Ne seytaani rajiimi. Bismillaahi rahmaani rahiimi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi ba sallallahu alayhi wa sallam, faay mën a nekk ñoo ngi leen di ziar, di leen ñaanal jàmm, gudd fan, wér-gu-yaram, xéewal gu yaatu, defaru àdduna ak àllaaxira, rawatina yéen ñi abonné ci Daaru Salaam Sifaahu. Ñoo ngi leen di ziar bu baax a baax. Tey dañuy andil loo xam ne tur Yàlla yoo xam booy dem di wuti dara, boo ko waxee juróomi tur Yàlla yoo xam booy dem di wuti dara, boo ko defee suñ borom mën laa kattanal ca loola. Te baax na tamit ngay xëy di wuti wax ko, incha Allah bi suñ borom dana yombal say mbir. Muy juróomi turu Yàlla. Ba ca jëkk nag moo ngi nii nga koy defee, da ngay wax yaa wahaabu, yaa wahaabu 14 yoon, nga wax yaa karimu 14 yoon, yaa rahmaanu 14 yoon, yaa rahimi 14 yoon, yaa xafaaru 14 yoon. Ba pare nga teg ca ixfir li kulla zanbin warsuqni sitra. Loolu nga ca teg ba pare. Ba pare nga teg ca boo wax nag boo 14 fois yoo def da ngay wax ixfir li kulla zanbin warsuqni sitra. Ba defee yaa bu 14, bu la neexee tamit nga defe ko nii, nga def yaa wahaabu, yaa karimu, yaa rahmaanu, yaa rahimu, yaa xafaaru 14 fois, daal ne ixfir li kulla zanbin warsuqni sitra. Moom it nga koy def ñaan sa soxla ci kàttan suñu borom, nga dem ci saw yoon wuti la ngay wuti, suñu borom dana kàttan la ca loola. Tur Yàlla nag bu ñu la ko waxee tamit da ngay set mel la nga war a mel, waaye tur Yàlla dëgg moom ki set moo ci mën a jëriñu, waaye ki set tamit moom muccoo ci bàkkaar yi mag yi tamit pour nga jëriñu ci dana jafe lool. Wala nga set ci bàkkaar yi pare door ko def, set ci bàkkaar sax jafe na nag, waaye kon setal ci bàkkaar yu mag yi, kon suñu borom dana la yërëm, jéggal la, may la loolee ngay ñaan. Kon daal mi ngi nii, yaa wahaabu ngay def 14 fois bu la neexee, yaa karimu 14 fois, yaa rahmaanu 14 fois, yaa rahimu 14 fois, yaa xafaaru 14 fois. Nga julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax mbir moo gis tamit julli ci Yonent bi moo koy tëj. Ba pare nga ne ixfir lii kulla zanbin warsuqni sitra. Bu la neexee boo koy liggéey nag da ngay jëlal faatiha tamit ñetti yoon, def faatihul kitaab ñetti yoon. Boo neexee tamit ni nga koy def, boo def faatihul kitaab ñetti yoon, nga wax yaa wahaabu, yaa karimu, yaa rahmaanu, yaa rahimu, yaa xafaaru 14 yoon, nga boole leen noonu. Ba pare nga tëj ko allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, nga ne warsuq ixfir li kulla zanbin warsuqni sitra, nga ñaan suñu borom ci kàttanam daa defal sutura ak teraanga ca ba ngay la ngay wuti. Xëy di wax ko daal baax na lool. Ñëw leen siyaar baax a baax, di leen ñaanal defar àdduna ak àllaaxira. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.